Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, sixième édition wu Kaamil Ramadan dinañu ko amal le 30 avril à la place des prières de Id, espace bi nga xamante ni moom moo nekk fële ca diggante ñaari armée ya nekk ca kaw Dagana, ci ndigalu ki nga xamante ni moom moo di imam ratib, imam Lamine Diop, ak mboolem imam yi nga xamante ni ñu ngi fii ci Dagana, ñoo leen di yëgal bis bu màgg bii di le 30 avril nga xamante ni fas yéene nañu wàccee kaamil foofu nga xamante ni moom moo di ca julleekaay ba nekk ca kaw Dagana. Di ci woo mbokk jullit yépp, di ci woo mbokk taalibe yi, di ci woo képp koo xamante ni yaa ngi naan ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mbokk yi, nee naa leen bis baa ngoog, le 30 avril lay doon fii ci Dagana, nga xamante ni ca bis ba 9h ak jàmm dinañu def li nga xamante ni moom moo di mise à place, 9h30 ba 11h ñu daal di def li nga xamante ni moom moo di récital Coran, daal di wàccee kaamil. 11h jàpp 12h ñu def duwa des imams, 12h jàpp 12h30 ñu def discours des imams et les autorités yi nga xamante ni fas yéene nañu ñëw teewee bis bi nga xamante ni moom mooy bis bu mag bi nga xamante ni fas yéene nañ ci def ay ñaan yu ama am solo, jëmale ko suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo ñu jiitu, jëmale ko tamit ci askan bi yépp, jëmale ko ci mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi. Bu benn waxtu jotee fa la ñuy noppee, daal di dugg ci armée yi, daal di ziar suñu mbokk yi ñu jiitu ji. Mbokk yi, bis baa ngokk, le 30 avril lay doon fii ci Dagana, ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kuréel bii di Kaamil di Ramadan nga xamante ni dañ koy def at mu jot. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi ciy woow képp koo xamante ni yaa ngi naan ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulillah.